Alors mbokk yi, bokk na ci ki ñëw teewee li nga xamee ni mooy ñetteeli fan yi nga xamee ni bii fi Aziz Dabala jógee ba léegi. Famille daje woon nañ tey di ko ñaanal. Benn ndaanaan boo xam ne dootuñu ko présenté ci réew mi, mais dootuñu ko présenté ci Pikine, mu yàgg teewal Pikine quand même à travers li nga xam ne mooy la culture sénégalaise. Doyen Abou Thioubalo, rédaction Senbuzz, Impro Dakar People, ñu ngi lay masawu di la jaare li ñu bokk, ndax doomu Pikine nga. Tey nga ñëw aussi teew bokk ak naqar bi li nga xam ne mooy famille Aziz Dabala.
Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo Sénégalais yëpp, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Li wóor daal ba wóor mooy ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy sentir, ñoo bokk lu ñuy yëg. Dëgg dëgg moo neex Yàlla quoi. Li ma fi indi rek comme ay kàddu njaal quoi, dama ñëwoon rek pour jaale si comme ñëpp ni ñuy jaale see. Mais li ci rax rek mooy que ni ki génn àdduna, ki Yàlla yóbbu, suma rakk la. Parce que sama rakk bii woy muy Seex, moom moo koy feccal, te ni mu koy feccalee yaakaar naa du ko feccal benn woykat. Parce que kooku yaakaar naa ni sax nekkul artiste bu mag luy tudd fépp, mais nekk na artiste boo xam ne Pikine xam nañ ko. Am na ñu ko jot a xam, muy xale boo xamante ni Seex lañ koy wax, Seex Jaañ. Foo gis Seex, même bu dee jàkkaarloo lay tëgg, Aziz moo koy feccal. Loolu nag daf may jaaxal quoi ci Aziz. Dama naan ndeysaan, xoolal booy bi, xeebul kenn. Sa xaritu rakk na comme sa xarit la quoi, wala sa rakk la. Mu dee dee bu metti, parce que am na ay dee yoo xam ne dañ la koy wax, yow nga sentir métit bi. Tey loolu moo dal Sénégalais yi. Koo xam ne fekkee bi ñu koy rey, mais niñ la ko nettalee, dañ la koy nettali, ki la ko nettali sax fekkeewu ko, ki ñu rey rek moo xam ne ñu ko reyee. Mais le fait que ñu tudd la rek, diw jam nañ ko balu pistolet wala jël nañ paaka xotti nañ ko, jam nañ ko, loolu boo ko déggee rek, maam da ngay maam c'est que nattal sa bopp yow bu la puso jamoon tey ni muy mel. Comprendre nga? Ñi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Mais moom deem li gën a tax mu metti mooy booy bi amagul dara, nee na man amuma. Daa am foo xam ne su ma ko xoolee damay gis digganteem ak yaayam, dama koy natt sama diggante ak sama yaay quoi. Moom du mag ci kër gi quoi, am na ñu ko mag, mais gis nga kii doon baayam ci kër gi mën naa bañ a doon taaw. Am na ñoo xam ne dañuy doon seen baay ci alal, mais am na ñoo xam ne dañuy doon seen baay si jikko. Parce que sa baay bi ko sa papa di wër di ko indi ci kër gi, ay jikko ma taxoon mu indi ko. Yow it bi sa yaay di sëy ak sa papa di ñëw ci kër gi, ay jikko ma taxoon. Mais di nga am doom boo xamante ni jikkoom da lay neex, da ngay gis ni yow kii góor Yàlla la. Te Aziz yaayam seedal na ko loolu léegi léegi, maanaam booy bi góor Yàlla la, booy bu am jom, maanaam booy bu bëgg li muy def. Li muy def nag moo koy wax, bu leen jàpp ni fecc bi rek la, mais booy bi ci biir fecc bi amour bu muy am ci jàppale nit. Xool artistes yi niñ bare, su ma juumul man rek la ci mësul jàppale. Ah, te man maa ngi doon rêvé sama clip bu bees bi pour woo ko ci moog Pa Moussa. Pa Moussa jàppale ne ma, mais moom comme day jàppale sama rek rek mos na ma jàppale quoi, man laay jàpp, mais bëggoon naa mu defal ma dara. Te wallahi du woon dee bu nu xaar quoi. Te li ma ci gën a jaaxal mooy maanaam booy bi, maanaam Aziz, maanaam kenn séntu woon fii quoi, parce que Aziz maanaam deful lenn lu war a tax nit di ko rey. Aziz amu fi lenn lu extraordinaire lu tax nit di ko soxore ba koy rey. Kon tamit ki ko rey war na xam ne moom it non, wallahi ni la mënoon demee. Il faut mu feeñ quoi.
Parce que en tant que ambassadeur Pikine, tristesse ak métit moom la famille di nekkee. Bi nga gisee famille bi yëgaat aussi ni ki ñu wax gum ni moo ko rey doomu Pikine la, ban jàngat nga ci am?
Waaw, mooy li ma la expliqué, maanaam ñi bokku teen ñooy laxasoo, ñooy laxasooy goj. Ñaata yoon nga fi dégg ñaa la borom tool bi rey na pël bi? Parce que ñoom ñoo bokk fi ñuy nekk. Mais lii da lay jàngal rek, maanaam fréquentation jigul artiste, parce que ñëpp di seetaan, sérieusement parler, waroo yomb ci bëtu ñëpp. Man da ngeen di toog yéen ñi pour ngeen teg ma bët problème la. Kii maa booy réception man pour nga gis ma, boo ma gisul sama oto bii, sama kër nga may fekk wala fu may liggéeyee, fu ma dëkk rek laay nekk. Du damay daw nit ñi quoi, mais dama bëgg dara. Mais Yàlla dogal na fu ma dem damay jël ñëpp def leen comme sama bopp. Li yëpp fréquentation ko indi, xam nga, fréquentation mooy indi yenn yi mel nii. Mais tey moom wane na beneen bunt que ni ndeysaan, maam bu xarit, maam exemple quoi, bu xarit doon tax xaw ma lan la Youssou Ndour wax. Kon jën du, waaw, kon ndox du, waaw, xam nga, non, ndox du togg jën. Maanaam ki la xam rek moo la mën a def dara, surtout nag ki la xam moo la mën a def dara ba sa famille yëg ko.
Tey imaginel tey booy bi nga xamante ni moom moo def ñaawteef bii. Amaana tey boo demoon këram, buñ la nee kii mooy yaayam, da nga naan non, c'est pas vrai, kii mooy papam, ci famille bii lu juddoo. Da lay leer ni kii ci famille bu baax la juddoo. Mais erreur de jeunesse maam day topp ku ne. Saa waay, des fois nit def loo xam ne tayu ko, du ko bëgg, mais am na ñoo xam ne reewande jaral leen lu ne ci àdduna bi. Mais li wóor daal ba wóor mooy dafa jot nag comme ñun waa Pikine quoi. Xam nga woykat yi moom lu ne def nañ ko. Woy nañu, man woy naa Pikine ak li ko wër yëpp, defal naa lu ne, dem naa fépp ci àdduna bi parce que drapeau laa yor te li ma yor xam naa ko. Amul fu ma demul, Siin laa demul, Japon ak Makka, mais yóbbu naa drapeau bi fu ne. Mais mosu leen gis ñi bind ci Abou Thioubalo ni dem na def na nangam wala def na fi nangam, parce que dafa am lu may sóoraale sama ginnaaw. Léegi loolu lu koy may mooy il faut nga doylu. Nit da ngay doylu. Allahu axlam, Yàlla nag mooy tege ay nattu, mais nit da nga war a doylu. Maam boo ñàkkee muñal. Yow woykat bi sax woy na ne waajur dong moo mën a ñaan doom jëm mujjee ko àdduna, bu amee mu defal leen, bu ñàkkee mu yërëm leen, wala xam nga, wala bu ñàkk, xam nga, bu ñàkkee sax mu ñaanal leen. Imagine yow sa waajur bi bëgg yow njëkk laa génn àdduna, mais kooku boo amul bu mu la teg pression, maanaam seen yaay yi bu ñu leen teg pression ba mu tax ngeen di dem bëgg sonal nit ñi di nangu seen alal di ko jox mu koy dundee.
Bëgg wax am na benn aspect social boo xam ne souvent aussi pression familiale dinay pousser xale yi ci yenn.
Mais ñu bari dañuy yeew saa yi dañuy waxtaan. Ku ci yeewoon tey sa papa nekk milliardaire, doo tale dem di agressé ji. Dañuy waxtaan. Ah, ku ci yeewoon sa papa am dara lu mu la may wala sa yaay wala yow nga amal ko sa bopp, doo ko def. Mais dëkk bi moo metti, dafa metti, te dëkk bi dañ ko maanaam dañoo yàgg wax ni metti na, metti na. Fii ñoom ñooy rey chaque jour. Looy dégg sëriñ si ñooy rey nit ñi pour affaire sacrifice, lan lañ ciy wut? Xaalis, n'est-ce pas? Jeunes yi ñooy rende seen biir, lan la? Lii moo leen boole. Loolu kese ngay dégg, lii ngay dégg. Wala diw ñëw na fekk ne ilmaam bi di jiite, bëgg na koo rey. Ndax lan? Affaire alal àdduna. Kër kii banque, ci banque la nekk di liggéey, nit ñëw na fa. Mais saa yi dañuy waxtaan te Yàlla tax. Joueurs yi bu ñuy fubal duñ nekk ci biir di jamante paaka, woykat yi bu ñuy woy duñ jamante, mais si seen kër lañ leen di fekk wala fi ñuy liggéeyee. Kon cause bi koy waral en général mooy ñàkk. Ñàkk day delloo réew ginnaaw, ñàkk day yàq jikko, comprendre nga? Kon ñi ñu jiite, Yàlla na Yàlla may xolum muñ ak doole ñi defar dëkk bi. Li fi nekk jeex, nit ñi bari nañu te jikko yi yemuñu quoi, comprendre nga? Dee bi daal metti na ma man, sérieusement parler, parce que ne woon naa man sama deewu maam dara du ma ko gën a metti ci àdduna, mais booy bi ni ko reyee metti na ma. Te man li ma gën a metti mooy période bi mu tombé la quoi. Fatoumata Moutar Ndiaye nii lañ ko reyee woon, te période bii la woon période màggal. Maanaam nit ñi dañoo war a tal dem màggali, war a nekk ci jàmm ak salaam. Ñi yee leen ne leen ah, rey nañ seen bàjjen wala rey nañ seen rak. Am na ñoo xam ne nelawuñu. Man bi ma koy njëkkee nelaw ma, barke alxuraanu karim. Li tax nelaw ma, parce que dama xam ne Aziz bi ma xam man mii, loolu li yomb na trop. Mais après ngay jël sa xel delloo ko ci Yàlla ne li ko dal nii mënoon na la dal. Mais li ëpp solo ba ëpp solo daal mooy Yàlla jëlee na ko fi, dem na te dootul ñëw ba abadan daay man. Kon na ñëpp rafetal rek, ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Parce que tey bu doon sax 52 000 personnes ko rey, bu ñu leen jàppee amul njëriñ. Même bu ñu leen jàppee amul njëriñ, parce que mënatoo wax ba Aziz ñëw ci yaayam. Léegi li des nag mooy artistes yëpp ma lancé appel, artistes yëpp laay wax, ñi mu jot a jàppale ak ñi mu jotut a jàppale. Man yor naa numéro yaayam. Képp ku ñëwul ci dëj bi na ma woo téléphone, ma jox ko ko. Boo toogee chaque fin du mois, comme Aziz da doon joxe dépasse, boo yëkkatee sax benn 5000 jox ko ko, da ciy dund. Yaayu Aziz mag la, ah, du xale bu ndaw. Te da ngay xool xam ne yorul ay millions, amul benn doom bu koy soutenir. Benn fecckat la amoon boo xamante ni jàmbaar la, dëkk ci banlieue bi prouvé ba tey nga mën a génn àdduna, président de la République toog fi mu toog yëg ko. Kon Sénégal ki mu ñàkk rëy na quoi. Bu ko maam bu kenn toog naan booy bi, booy bi di ko tuutal, lu rëy la. Parce que bari na fi ñoo xam te ni woy nañu, kenn du dégg sax lu ñuy woy, mais le fait que nga xool gis Aziz ci biir da nga koy bëgg. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. En tout cas daal ñun am nañ luñ metti, billahi wallahi wal kitaabi, metti na ba pare, dafa triste quoi, dafa yërëmtalu, billahi dafa yërëmtalu trop. Parce que xam rek saa yi rey dafa metti de. Maanaam ki rey ci boppam du nelaw, yow mi ñu rey say mbokk duñ nelaw, te yow bi ñu lay rey xoolal méttit boobu ngay yëg.
Non, rey métti na, gars yi.
Yu mel nii sax, yan haine la mën a créer souvent ci quartier yi? Maanaam ñaari doomu Pikine reyante nañ, d'autant plus que xëy na kon yi soriwante wuñ. Mu mel ni aussi am na beneen impact boo xam ne xëy na mën na ko indi ci dëkkandoo yeeg yooyu.
Waaye dama la wax ne la am na ñoo xam ne dañuy bokk ndey ak baay reyante. Loolu du dara, mooy li ma la expliqué rek. Ay nit buñ bokkee li ñuy def wala bokk fi ñuy fréquenté, fa la erreur di am. Wala déggoo ma? Mais daal kii rey daal na xam ne rey métti na. Saa yi mbóot mbóot day dugg sa biir ne nga rey ko sax, am di am arrière passé, xam ne lii métti na.
Dëgg la.
Dee dafa métti de.
Ñu ngi lay jaara di la masawu.
Barki yonent Yàlla moo xam ne dee dafa métti, dee métti na. Et puis gars yi tamit nañuy xalaat Yàlla quoi. Mais xam nga rek, en général sénégalais yi ci rek la ñuy xalaatee Yàlla. Comment? Mais ku dem ba mesure, xam nga, mën a joxe dépasse. Non, boo ko amul, saa yi dañuy waxtaan quoi, te Yàlla tax. Maanaam bul forcer quoi, bul forcer. Mais xool ma, man benn album laa génnee, adduna bépp xam ma. Li ma doon rêvé mooy suñu kër baraag la woon. Nan laay def? Dama koy tabax. Essayé naa ba def. Bi ma demee ba mënatuma, dama arrêté lépp. Tey maa ngi nii, ñëw ma sama benn morom. Fu ñu dawalee oto, ma dawal oto. Buñ tukkee, ma tukki. Yaa ngi dégg? Maa ngi ci bonne condition, yor sama kër, nekk ci, comprendre nga? Amelu ma kenn ax, tooñu ma kenn. Te saa yu ma waxee naa leen wax leen, képp koo xamante ni jàpp nga ne amel naa la ax, baal ma. Forcé wu ma dara, diiru ma sama benn morom mbagg. Li ma Yàlla may moom laa doyloo. Man loolu laay jox jeunes yi. Kenn ku si nekk na nga doylu, xool ni tey bu ñu reyoon sa papa wala ñu rey sa mag wala ñu rey sa rakk, du la neex. Yow sa wàllu bopp, bu ñu la reyoon du la neex. Kon heure booy génneti paaka, xalaatal yow ma laa tamliku nafsun. Barki Yàlla, xalaat ko. Boo xalaatee rek doo rey nit. Saa yi àjjana dafa neex de. Te ku rey nit, billaahi wallaahi, mais looy wax borom bi? Mais Sénégal dañuy topp Yàlla baax na ak garaawul. Yàlla dafa baax, parce que li tax Yàlla baax, xool danaan la ki rey nit nañ ko jël rey ko. Xam nga Yàlla lan la ci nam? Du soxor de, dafa bëgg ki rey nit. Moom Yàlla xam na ni ki rey nit erreur la def, mais pour man Yàlla, comme Yàlla dafa ne moom day jégal jaam yi, pour ma jégal sama jaam ji nga xam ne rey na nit, nan ko rey.
Nañ rey bakkan dootee.
Kon Yàlla baax na quoi, xam nañ Yàlla baax na, mais bu ñu reyante suñu biir, wala ku dem bay rey nit, boo reyee nit ñëwul joxe sa bakkan, ñëw neen rey leen ma. Yàlla
Kon d'accord nga ci peine de mort ñu indiwaat ko ci réew?
Mais loolu dama la wax ne la ki rey sax d'accord na loolu, parce que ki rey, bu ñu reyoon papam, mooy njëkk taxaw ne nañ def peine de mort. Saa yi déggul ma ne maam xoolal, comme ni ñaan woy yomb woykat bari, ku ne sa baat neex na la, mais doon ci ndaanaan moo jafe. Dëj yëpp a metti, mais Sénégal koo fi wax dëj du ko saf. Ñun ñii ñëpp tey, ku fi sa rakk nekkoon Aziz, wala sa papa nekk Aziz, wala sa yaay nekk Aziz, lii sax doo ko tal li ñuy def nii. Te day ñëw par force quoi. Mais Yàlla na yéex ba pare, Yàlla nañu fekk ci ay conditions yu baax, Yàlla na fekk ñi matal lépp quoi. Yéen it Yàlla na leen Yàlla jàppale, parce que ñu bari duñ comprendre yéen da ngeen di ñëw di jël interview, ñenn ñi di mer, mais lii dafa baax, seedeel nit ki lu baax dafa baax. Aziz nit ku baax la woon, parce que musuma fekkee fu muy tooñee, te man musuma tooñ. Moo tax man Abou Thioubalo, man maa ne Aziz nit ku baax la quoi, sérieusement parlé. Merci beaucoup.
Abou Thioubalo, merci beaucoup.